Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Am na solo, mais tamit dañuy ñëw tamit ci écurie Waalo. Moment bii nii, écurie Waalo ni muy doxee, ban jàngat nga ci am?
Waaw, écurie Waalo, xam nga écurie Waalo, man maa fa desoon si mag ñi. Di wax di kii, di gunge xale yi. Yàlla dina temps yëpp man ma feebar presque lu mat 5 ans, xam nga 6 ans, maa ngi tëdd feebar, dematuma génn, dematuma fenn, génnatuma fenn. Dama doon débrouiller rek si combat Lac de Guiers ak Boy Niang 2, si laa tëdd complètement. Su ma combat bi jeexee laa tëdd complètement feebar. Ba léegi mënatuma génnatuma, dematuma fenn. Xëy na ñoom, xam nga ñoom Liiru Jaana fi nekk ak ñoom Ron ak ñoom kii Abdou Diouf, te Abdou Diouf moom toujours ma nga sa àll ba. Nga États-Unis léegi, ñoom Aliou Seye 2. Ah, li am solo moom mooy ñu ngi ñaan si Yàlla, ñu ngi tànn fii mu nekk nii. Ñu ngi ñaan si Yàlla, Yàlla delluwaat dellu suñu sago. Ñu ngi si ñaan daal, bu ñu Yàlla defee jàmm bu ñu dellu suñu sago daal, incha Allah. Daal di ñëw taxaw comme ni ngi leen doon taxawoo. Te incha Allah Waalo moom, ku ne nga naan dégg Waalo bañ na. Waalo moom toujours day bañ. Waalo moom day bañ tout le temps. Du ñaan si Yàlla daal, Yàlla kàttanal nu, dooleel na ba nu tane bu baax a baax a baax. Ñu ngi tane bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag duñu ñaan Yàlla mu gën a tane ba événement bu làmb amee, nu mën dem taxaw xale seen entraînement. Man leen conseil bu làmb amee, man dem làmb ci seetaan, jàppale leen.
Am na solo.
Waaw.
Père, ndax nga jàngatee diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang?
Waaw, Balla Gaye 2 ak Boy Niang, kooku combat bu neex la. Waaw, parce que mën naa ne combat bi combat revanche la. Ndax comme Boy Niang moo daan Sa Thiès. Te léegi Balla bëgg na ba Boy Niang bëgg na dab mag ñi. Te Balla Gaye bëgg na fayul rakkam. Li ma wër mooy ne ma si xolu Balla Gaye, waaye xam naa ne li mu daan Boy Niang, li mu daan Sa Thiès rakkam, moo la bëgg a fayul. Waaw. Parce que
Te nekkul c'est la première fois tamit Boy Niang dugg biir Guédiawaye, ndax am na fa sept personnes yu nga xam tamit daan na.
Waaw, ne boobu léegi am na sept personnes yoo xam ne daan na leen. Mais Lac de Guiers daan na ko. Ba ko Lac de Guiers daanee, xam dafa waroon yem foofu. Léegi nag mu tëbaat yootu ji dem jëli Balla Gaye. Léegi nag combat la boo xam ne bii combat bu neex lay doon. Ñoom ñaar ñëpp ay xale yu baax la ñu mën bëre lañu, ñu am décision lañu. Am naa yaakaar ne combat boobu combat bu neex a neex lay doon, incha Allahu taala. Te ñëpp daan ci kontaan ci bëre boobu.
Seetaan nga qualité Balla Gaye, seetaan qualité Boy Niang, ko dàq, ko jàpp ne ñoom ñaar moo dàq bëre moroom?
Xam nga ñoom seen bëri dafa bokkul. Balla Gaye moom, mën naa ni dafa ne international, moom bërikat la moom. Bërikat bu mag a magal mag la. Parce que façon bu nekk lay bëree. Côté boo ñëwee si lay bëree. Mais Boy Niang xel lay bëree. Xam nga Boy Niang bëriwul doole, bëriwul kàttan, moom xel lay bëree. Boo cee mu dem bay jël poids lourd yi, xel lay bëree ak nit ñi. Day ñëw naxante yow, fexe ba see bunt dana daw te ragalu la. Da nga ko attaqué mu daw la te ragalu la. Waaw, day replier pour ragalu la, te heure boo defee nag heure boo ñëwee bëgg forcer ko, bëgg jël carrément attaqué ko daan ko, mu sàccale jël ma daan daan la. Waaw. Moo tax combat boobu moom combat bu doy waar lay doon, bu neex lay doon. Bii da nga ma doon lay seet ba xam moom dana jàll si mag ñi wala dana toog, dana delluwaat ci gannaaw.
Waaw, mu def ñaari sortie ci VIP muy Tapha Tine ak Lac de Guiers 2, perte ko, ñëw troisième fois, ñëw dugaat ci beneen VIP muy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2, combat bi mu jógee, ñu bëri ñu ne état bi nga xam te indi na ko, bis bu ko indilee Boy Niang mën na am lu ko metti.
Non, combat bi pourtant Balla Gaye état dëgg la indi. Nit ñi xam nga di amoon li ma la wax naan la. Ñi war làmb léegi, ñoo xamul làmb. Mais ñu xam làmb xam ni Balla Gaye état dëgg la yore. État dëgg la indi, moo tax mu daan kii Gris Bordeaux. Ndax ku mu jël bu fekkante woon indiwul état, foofu lay daanoo. Waaye entraîné dëgg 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 la def. Balla Gaye c'est un grand champion. Te xam na ni am na lu ko war. Xam na du sàggane combat am. Moo tax ba dégg ñu naan entraîné wala man leen ne yéen da ngeen sëggul bëre. Xam nga ku sëgg bëre, 5 minutes yu jëkk wala 3 minutes yu jëkk ak jalta jalti teel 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 teel. Ku ko deful, ku ko dékkuwul, xam nga lan mooy bëre. Waaw, waaye dafa entraîné ba bëgg a dee. Combat kii Kii dëgg la indi, forme dëgg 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 la indi. Man sax bu ñuy wax naan Balla Gaye mu amul kii, mu koy dégg naan avant combat bi. Dama jaaxaloon, waaye sax bu mu simmee ko laa xam ne Balla Gaye ko kii dëgg. Xam nga nag nit nag buy màgg, boo ko bëggee xool sax bu mu nekkee xale ak bu mu màgg doo yam différence. Su ma xoolee man na ma meloon ak tey na ma mel ak na ma màgget ak na ma mel léegi, mais bokkul. Moo tax toujours nit ñi duñu xamul ni kii, parce que mbër moom tant que yaa ngi gën di màgge, da ngay gën di am yaram. Waaw, di gën di da ngay forcé bu bëgg dee, mais du tee nag, du tax nag la nga mënoon bu njëkk nga mën ko. Loolu moom day kii moom ñu ngi koy bàyyi xel. Mais nag toujours nag Balla Gaye champion la de. Te neexul daan daal laa la xam ne man daal neexul daan, waaw.
Moment bii nii, Boy Niang, boo ko doon moytuloo ci Balla Gaye, loo koy moytuloo?
Ah, Boy Niang c'est un technicien, parce que xam naa ne technique bu muy bëree moom, ni muy bëree, ni mu si mu koy bëree. Su koy bëree pour Balla Gaye jot ko dana jafe. Dama ragal si seen combat bi. Yàlla bu mel na combat Tapha Tine ba rek. Ak Boy Niang, waaw. Man laa ragal mel ko. Parce que man nag Balla Gaye nag moom day attaqué, day forcé, moo tax.
Te Boy Niang day bëgg mbër bu koy dox ci kawam. Te Balla day attaqué.
Waaw, moo tax moo laa ba ne Balla moom day attaqué moom. Mais nag am na rapidité boo xam ne bii moom loo gaaw gaaw gaaw, foo nee bëri dana la capté moom. Loolu moom Balla Gaye xam naa ko si moom. Waaw, loolu moom dëgg dëgg jëngal moom xam naa ne moom. Ah ba ci Balla Gaye aussi nag nekkul mag, Balla Gaye xale la, xale yu ndaw la, ci kanam lu juddoo. Suñu kanam lu juddoo. Fii nga toog nii, toog na fi fii, tëdd na fi yenn ba ngoon jël moom Balla Gaye 1. Man dama leen xam bu baax, dama ko xam bu baax a baax, te xam naa ne dafa am volonté. Te bu ñu bëree mbapat laa ni Balla Gaye 1, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ni ma ah, loo ci sama mbëri moo ànd ak Double Less numéro 2. Mu bëre mbapat bi mu bëree keroog, Double Less moo jël tournoi ba. Ma ne ko Balla Gaye ñëw ak naqaram di jooy. Ma ne ko champion ngi nii. Mu ne ma ah, ma ne ko kii champion lay doon incha Allah. Toog daan si kër papaam encore, man ak moom ak moom ak moom ak mooy combat ma kuur Baye Fall. Ma ànd ak moom ak Balla Gaye ñëw ba si kër papaam, mu doon indi papaam ceeb. Ma ñëwee ba foofu, ma ne Balla Gaye yàgg lees, mun ma waa, ma ne ko góorgóorlu leen ci xale bi. Xale bi incha Allah kenn mu ko tey doon champion. Waaw, champion la. Balla Gaye champion, parce que Balla Gaye xadar bi nu yoroon. Xam nga fu ñu wutee moo ko Lac de Guiers 2. Ñun xadar bu nu yoroon maag Balla Gaye 1. Suñu xadar moom la Balla Gaye 2 yore. Moom foofu ah kut kooku dana la attaqué, dana la foofu mën dem. Mu fekk la foofu.
Amul lu muy sóor ci làmb.
Amul lu mu sóor. Moo tax léeg-léeg ñu daan jël yoo xam ne dafay bett sax nu bu ñu daanoo.
Waaw, da leen bett ndax.
Mais Aliou Seye, yàlla na Yàlla yërëm ko. Mais pour nga daan ko, ñu xas la. Boo teeyee pour bañ daano, ñu xas la. Moo tax làmb mbër moom, Yàlla rek moo koy fay coonam. Yàlla rek moo koy fay coonam.
Léegi Balla Gaye, loo koy moytuloo ci Boy Niang? Lu mu war a sóor?
Balla Gaye daal war soo Boy Niang na jàpp ni mbër lay bëreel. Na nga def comme moroom mu ñu doon bëreel. Bu nga jàpp bu nga def xale bu ndaw pour yaakaar ne xale bu ndaw la mbala doom la wala nangam nangam, déedéet. Bu nga xeeb daal, bu nga xeeb si benn boor. Na fekk na mel na champion lay bëreel. Na mel na Modou Lo lay bëreel. Wala Eumeu Sène mbaa keneen. Na mel na ñooñu lay bëreel. Bu ko defee rek lu mu bëgg dana ko am. Waaye bu ñëwee bëgg xeeb nag, bëgg na tey ma këlti këlti la. Booy mën na ko jéem sàcc. Waaw.
Papa, looy lancé ci message la daal ñuy tàggatoo?
Li may message ma jox daal mooy, am nga si ménagères yi.
Waaw, bureau de ménagères yi.
Bureau de ménagère, man maa ngi fa woon. Demoon naa ba fa laa dem naa keroog. Ba Yàlla def na Burxaan Wade moom lañu Yàlla def ñu fal ko. Li ma wax daal mooy ni ñu góorgóorlu. Bokk ndey bokk baay, ñooy ménagères yi. Nañu góorgóorlu, gërëm aussi président Babou, vraiment. Taxawaay bi yëpp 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 def na ko sunu feebar bi nun. Def na lu mu mën, def na ko, wax dëgg Yàlla moom. Heure bu ne mi ngi ñëw di dama dem dama koy lakkal su ma kii ni nga président tey banque naa de. Mun naa xaaral ma seet la ma la yónnee boog. Président lu mu néew néew doole. Waaye daal naa si daal nañu déggoo. Jàppalante seen biir. Dimbalante, déggoo, bokk ndey bokk bàyyi. Yéeneente jàmm. Bu ko defee président Bourkhane dana mën am avancement bu rëy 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 ci kii financière yi. Waaye bu ñu conjointé rek, wala kii dem di jël mbëru jàmbur, kale dem jël mbëru jàmbur, kii jël mbëru kee, loolu day yàq ànd. Day yàq ànd, day tax kenn ku ne koo jël mbërëm mu mere la. Koo jël mbërëm ba bu la reyee sax, ree bi du dëgg si moom, da lay mere. Moo tax képp ku jub yore mbërëm, Bàyyi ko ak sa mbërëm, bàyyi ko ak mbërëm. Ku ñëwee mbërëm rocce ko ñëw daan la père nangam ak nangam. Nga ne xaaral ba mu gis sa ménage ba xam lu mu la defal loo ko def. Ba ngeen waxtaan ba pare, su ngeen déggoo si yéen biir. Bu ko defee ñu mën seet nu ñu doxalee daal. Loolu daal laa xam ne daal. Nañu góorgóor, yàlla na Yàlla jàppale leen. Yéen itam yàlla na Yàlla kàttanal leen, dooleel leen. Et li may waxaat rek moom laa au départ, Marième Faye Sall, maa ngi gërëm, maa ngi sant bu baax a baax a baax, ndax su ma demee première dame, ma demee Tunisie, taxaw nañu ma bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant Kor Génn, Kor Ndiak, kon plutôt Diouf, waaw, Kor Ndiak. Maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax fa ma toll ñoom Cheikh Kanté, maa ngi sant bu baax a baax ñoom sama benn doom bu ñu naan Lémale Diop. Moom laa gën a lakkal far lu xew mais nag chantier moom entreprise moom ministère des finances leen si affaire chantier lu nu kii lu nu àndoon. Moo tax ñëpp daal, même ñu entrepreneur yi ma liggéey ndool ñëpp, xam man entreprise entrepreneur laa. Moom laa doon liggéey. Mu doon ñoom suñu Cheikh Tidiane Sy bu suñu Yàlla amin. Dama ko doon liggéeyal ay chantier am bëree bëre. Moo tax daf may taxaw heure bu ne ba fi mu ne bàyyiwu ma moom. Xam nga bu ñaari nit su feebaree ñu bàyyi la. Waaye man sama gaa yëpp ñëpp daal, tabarkàlla, ñëpp daal bàyyi nañu ma xel. Ñëpp daal taxaw nañu ma. Ñëpp looy man daal yaa ngi ma ci jàppale. Maa ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ku ne yaa bëgg, yaa xam li nga bëgg. Yàlla na Yàlla defal la ko. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf waay, merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan nañu.
Maa ngi nuyu nag Dembélé bu baax a baax. Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla jàppale. Ndax depuis bu nekk sunu làmb, man daf ma heure bu ne woo dama heure bu ne waxtaan naa ak man, fu mu ma gis rek foofu mu waxtaan ak man. Ah, kon nag bu doxee site bi moo ngi bakkan yëpp, ñoom ñaar ñoom laay gërëm. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Seen site yi yàlla na ko Yàlla fi mu ne bis bu ne yow moom laay seetaan, heure bu ne lu xew ñu envoyé ma ko. Bis bu ne moom laay seetaan, bis bu ne ba fi nga mujjee wax, fi ngeen di mujjee waxtaan ak ñoom kii, ñoom kii nu mu tuddati, booy bale guy gi. Yee, maa ngi seetaan nii, maa ngi leen jëfal nii, waaw. Maa ngi leen ñaan yàlla def leen jàmm. Te yow tam wax Yàlla say wax rafet na. Ni ngay taxawoo xale yi rafet na. Yal na la Yàlla jàppale. Yal na leen Yàlla jàppale yàgg sama doom bi. Yal na Yàlla njaga, yal na Yàlla kàttan leen.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.